Ñu lott ca.
Mu ne fa in lam tafaloo, dem defu leen ko ci li yoon ngir seen lot.
Walan tafaloo, te def leen ko mukk.
Ndax xam ngeen lot. Taqoo, ragal leen naara safara la ci safara nga xam ne waquuduhaa matam ma.
Tafaloo.
Dem defu leen ko ci li yoon ngir seen lot.
Walan tafaloo, te def leen ko mukk.
Ndax xam ngeen lot. Taqoo, ragal leen naara safara la ci safara nga xam ne waquuduhaa matam ma naasu yéefar ya wal hijaaratu xërëm seen de. Ndem wóor na leen nag ne
lu yàgg yàgg mën leen a
def lu mel ni lu day ni inna a'taynaakal kawsar. Moom ngeen ko yéen ñëpp.
Bon wóor na leen ne
dara sa si lu mooy ngeen xam ne téere bi téere Yàlla la. Bu ngeen ko weddee nag, xam leen ne seen ak pay mooy xal ngeen a dem safara yéen ñëpp. Safara wa nga xam ne nit ñi di ci yéefar ya ak seen xërëm yi doon jaamu doj ya mooy doon mattam de. Waaye das xadoo noo ko li di ñu de.
seet yéen a ñaar ya
Li gën a naqadi Quraysh ci àddina mooy fa in lam tafaloo wa lan tafaloo. Yonent dafa gaarloo ante ñoom.
Gaarloo ante
mooy yonent bu indi kéemtaan
ne ku mën a def lu mel ni na ko def.
lii ma def Looloo dox diggante yonent ak waliyu. Waliyu Yàlla dana ko jox waaye sañ da gaarloo ante.
karaama,
Ñu gis sax ne karaama nga ci moom la bàyyi ko. Nit ñi dañ ko gis sax te moom du ko gis. Waliyu moom karaama rek la am, amul mujisaat. Yonent nag moo am mujisaat, waaye bépp mujisaat boo xam ne yonent mas na ko am, dagan na mu nekk karaama ñeel waliyu. Waaye nag waliyu moom du gaarlante, maa def nangam, ku ko mën na def. Waliyu du ko wax mukk laa dina. Yonent nag mooy indi kéemtaan loo xam ne loolu na ñëpp, mu ne ku mën na def, maa def lii, kenn du ko def.
Kéemtaan yonent nag yi nga xam ne gaarlante na ko, am na ci yoo xam ne nattal na ñëpp, kenn mën na def lu mel noonu. Mu ne def leen lii.
Lu mel ni
xotti gam xotti yaramam daanu. Iqtarabati saa'atu wanshaqal qamar. Dégloo si jëm dégloo si jant bu fenkoon, jant bu
sowoon ba noppi. Mu jël jaar teg loxoom ci ku feebar rek mu wér. Te ci doon def sax ku dee. Loolu moom ku ko gis rek da nga xam ne lii moom kéemtaan la boo xam ne ak yonent rek ko mën, mujisaat la, ñun lot nañ ci. Am na ci mujisaat nag yoo xam ne lu jaadu woon la, waaye yonent gaarloo ko rek, gaarloo ante ca rek mu daldi terew. Li ci lim ne fa in lam tafaloo wa lan tafaloo, ñoom bëgg a seetloo yonent ak bëgg
ko gàcceel, jaraloon na leen sax ba def
ñu jéem ko seetloo saar bu yéesee Alxuraan sax, waaye ba Yàlla ne bu ngeen ko def mukk, ba ñu nekk kenn defu ko.
defu leen ko,
Nga xam ne loolu moom gaarluwante ji rek moo ko soppi mujisaat. Ak lam ne fatamannawul mawta in kuntum saadiqiin, ne def leen dee, ne walan yatamannaw abadan, yow du dund dee.
ne lu yàgg yàgg
Ba ci ñu ne benn ngeen ne waaw yow du ko mébét.
benn dana ci
Te bëggoon a leen a yóbbu ci ñëwoon kenn ci benn yowoon ñëw rek ne ko mébét naa dee.
seetloo yonent rek, xanaa waroon
Waaye yonent rek foofa lay côté ci ay tabitam waaw ñi ci àllaaxira.
ne benn yowoon bu ko waxoon
Moo tax benn yow defu ko. Lii itam Quraysh Yàlla na leen defu leen ko, du ngeen ko def. Te mënuñu koo fenloo. Mooy leen gënoon a naqari. Te baati bopp saar yi tegu ci nag. Alxuraan bi yonent bi indi mu lottal leen. Doyoon na leen aw naqar.
Waaye nag lim leen
lottal lottal lu ci wàcc
ñu dégg ko xam la mu wax. Ndax wax yaaram la.
Te ay yaaram lañ.
Ñu indi
xaraf yi nga xam nañ ne moo nekk ci bopp saar yi, alif laam miim, alif laam raa, taa siin miim, nuun, xaaf, saa, yi demee noonu. Loolu moom xamuñ sax lu mu tekki.
Yonent bi yaaram ni ci ñoom ñu def ko nawle, mu indi téere boo xam ne mënuñoo indi lu ko niru, loolu doy leen, waaye mu far indi wax yoo xam ne ñoom dégguñ ko. Bu koy wax ci seen kanam dañuy mel ni yaaram buy wax.
Waaw, yaaram ci kanami làkkat.
Moo tax baatin bopp saar yi ci yi gën a toroxloo
Quraysh ci la bokk de.
Ngeen bi yëpp taxee nag mu wóor leen ne téere bi mën na bàyyi ko fenn lu mooy ca Yàlla ba noppi te gëmu leen, pare leen nag pour dem safara ca nga xam ne kéefar yaay matt ma ak dañuy doon jaamu de. Wa bashiri bégalal allazina ñaaña gëm nañu wa amiloo tay jëf saalihaati farata ak naafile.
amanu
Saalihaati ku ko Yàlla tudd ci Alxuraan farata ak naafile lay firi. Fii la ko Jalaal firee, dootu ko firi lu may ci saaru Taaha. Fekk leen bégalal ñi nga xam ne gëm nañ dañu lay jëf farata ak naafile, anna lahum naka aji nekk la ñeel leen jannaati ni tool tajri yooyu dana daw min tahtihaa ci suuf seen lanhaaru yoonu yonent de. Déggalal ñi gëm Yàlla tey jëf farata ak naafile, Yàlla ñu ci Yàlla boole. Bégal leen na ñoom daañu xaraf aljanna de. Aljanna xeetu xéewal yëpp fa nekk, waaye tool ya la ko Yàlla tudde ndax tool ya lamboo waaw kër ya ak yeneen ya, tool yoo xam ne tajri dana daw min tahtihaa ci suuf seen lanhaaru yooni yonent de, yooni yonent ñooy daw ci waaw
Lanhaaru yooni yonent de.
Yooni yonent ñooy daw ci waaw suufi
waaw tool yooya yoon ya xam nañ ko tudd saaru Qitaal insha Allah.
Kullamaa ruziqu bépp mu wërsëgalee leen minhaa bépp bu leexalee fee leen minhaa ci aljanna min samaratin meññat
rizqan ak lexal.
Qaalu ñu wax ne haazaa lii alladi mooy kem laala ruziqnaa leexalee fa nañu ko min qablu jëkk jëkk de.
Meññetu aljanna dafa niroo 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 ne jëndee indi rek suñ koy tàmbalee gis dañuy wax ne du ñu joxoon léegi de, suñ ko mosoon xam ne du moom. Buur ne ko dikkee fa leen dinañ ca meññet ya mutashaabihan mbir mi aji niroo ay melo seen taxul ay taf la seen de. Wala ñu na leen ca aljanna azwaajun ay jabar, ay jabar yi wóor ni ak ñu dul ñoom mutahharatun ñu di laabal ci mbërëg ak képp sobe wa hum te ñoom xaalidoona way dee lañu fiihaa ca jabar aljanna rek. Ñu dem Yàlla nag Yàlla leen pare aljanna ay taax yoo xam ne Yàlla ko tabax ak loxoom di jëriñ wurus di jëriñ xaalis ba noppi mu raax ko mu taar ba nga xam ne moom la taaxe aljanna taar taaru bu taxutoo nag balaa ñu leen a dugal aljanna jox leen kattan ci seen bët lu bokkut ak kattan bi ñu amoon ci àddina. Kon suñ gisee taarab aljanna rek dañuy silmaxa rek, waaye Yàlla dina dëgëral bët yi waaw bañ mën koo gis, looloo tax ñu mën caa dëkk. Waaye Yàlla dana jox jaamam bu demee aljanna ci xéewal ak lu neex ba kanam loo xam ne bët mësu koo gis mukk, nopp mësu koo dégg mukk, mës ta toq ci xolab doomu aadama. Meññeti aljanna nag garab gu nekk fay dale ca reen ya ba ca xaw ba ca mujj, noonu la doom yi tegalooyee. Soo tëddee booye boo sakk, boo toogee booye boo sakk, boo taxawee it booye boo sakk rek. Meññet mu leen jox nag dafay niroog bi ñu leen jëkkoon a jox ba dañuy wax ne du dëkk bële buñ masaan a xam ne du moom de googu taawi la ngoog. Wala meññeti aljana yenn yi Yàlla fa koy niru léegi meññet yi ñu xamoon ci àddina, ndax doomu aadama moo gën a bëgg lu miin ba suñu tàmbalee gis meññet ya dañuy wax lii nangam la, tudd meññet ya ñu xamoon ci àddina suñ ko masaan a xam ne du moom de. Xataa yomb ak mbëtt sax am na ci aljana, waaye dafay neex ba nga xam ne moo gën a neex meññet yi ci def rek. Luñ ci gis rek waaw ne lii nangam la, suñ ko mosee rek xam ne du loolu de. Moo tax mu ne la na ngeen muñal daal ñu wax ne lii la ñu leexaloon de ca dëkk wala ca àddina. Buur ne déedéet, dañ leen koy indi ñu niroo rek, waaye cafo yi bokku de. Ay jabar itam, jabar ñooñu aljana ngoog, góor gu nekk dana am 12,200 ci jabar, ku gën a néew jabar 90,000 ci jànq ak 80,000 ci jeeg ak 100 ci ruuraay, muy 12,200. Loolu daal mooy góor ak benn jabar ci aljana.
Ñu ne yonent yi jigéen ñëpp nañ leen di def, mu ne kenn ko ci tëdd rek yaa ngi mel ne tëdd baa ngi def yëpp. Ñu ne ko loolu la mën a nekkee, mu ne yaa ngi koy xamee ci jant bi. Jant bi ci àddina benn jant bi rek la, dëkk bu ne ñu defe ne ñoom la fenkal. Jigéen ñi aljana yi li ñuy bëri yëpp, jigéen ñi ci nekk rek dana defe ne moom la jëkkër ji nekk de. Xóor yi nag ñoo gën a néew 100 ci xóor yi, ndax jigéen ñi àddina ñi nga xam ne dañ doon topp Yàlla, buñ demee aljana ñooy gën a rafet fuuf jigéen ñi xóor yi lañ fa fekk de.
Ndax jigéen bu dee jullit, juddoom, kooram, sadaxam, la muy liggéeyal jëkkëram,
lépp Yàlla fa koy defal maa nga ci taar. Ñoom rafet lañ gën a bëgg, lépp taar leen ko Yàlla faye. Bés bu ngeen dakkale rek ñu yëkkati leen taar yooyu yëpp, ñu daal di dàq jigéen ñi xóor yi. Da nga xam ne góor gu nekk da nga am 12,000 ci jabar ay jigéen ñi nga xam ne ay jullit la ndax ñoo gën a rafet. Waaw, teg ci 100 ci xóor yi. Inna Allaha la yastahyi an yadriba masalan. Kooku lu ko wasal wàcc na ba nga xamee ne Yàlla ngi léeb léebami ci Ankaboot
ak saaru Hajj yi. Yàlla ngi léeb ci jargoñ, di léeb itam ci weñ.
Yàlla wax na ci saaru Ankaboot ne xërëm yi ñuy jaamu ni ñu ñàkk njëriñ, ñu ngi mel ni ñu def jargoñ, ñu def jargoñ, ñu def jargoñ mën da teye naaj, mën da teye sedd. Jaamu xërëm it du jëriñ du lor. Moom xërëm mën da jëriñ, mën da teg lor. Mu wax ne itam xërëm yi nga xam ne ñu ngi leen di jaamu, weñ sax mënuñ koo bind. Te bu weñ yi dalee ci ñoom,
dañ daa ñëw indi gëtt juróom ko seen yàlla yi, yàlla yi ay bant ak i dañ rek, bu ngeen gëttamee weñ ñëw dal ca dindi ko, te yàlla yi duñ leen mën a dàq. Yàlla ne mënuñoo bind sax weñ, te weñ yi rëcc seen gëtt bi ñoom mënuñ leen a dàq, kooku war na do Yàlla.
Naa fekk ne ah waaye Yàlla kay Muhammad bu ñu waar na bu ñu jamal nag mbër mu day ni Yàlla
suñu déet kay
war naa léegi leneen lu mooy xeet yi de ay weñ ak jargoñ kay loolu Yàlla war naa
xëpp di ko tudd. Ñàkk a dégg.
Su Yàlla bëggee ñu gëm ko daal, bu ñu léebati léeb yu tuuti yi, bu ñu ci léebati na léeb ci yu mag yi. Buur ne inna Allaha naka Yàlla laa yastahyi
bay ci an yadriba bu mu defat masalan liir maa wu mu doon ba'uudatan aw yoo la de. Yàlla du bay di léeb ci yoo sax ci gën a tuuti yooyu. Fama fawqaha ak la gën a kaw yoo de. Yàlla da nga léeb ci mbindeef yu tuuti yooyu, te léebam yooyu bu ko bàyyi, ndax ci matoo nga ca.
Waxuma sax
weñ ak jargoñ, waaye yoo sax Yàlla dana ca léeb. Yastahyi lu muy firi ci loxo yaaram xeras ci xeras nag jomb na ci Yàlla. Xeras mooy lan? Mooy banku gi sa xol di banku boo xamee ne ñu ngi gis ci yow luñ lay gàcceele, mooy tax nga bàyyi ko. Sa xol bi banku boo defee luñ lay gàcceele, tax nga bàyyi luñ lay gàcceele. Lépp luñ melalee, lépp melo woo xam nañ ne jomb na ci Yàlla, suñ ko melalee Yàlla, melo yi am na tàmbali ak mujj. Tàmbali bi mooy jomb ci Yàlla, waaye mujj dana dagan ci Yàlla. Ngëbu xol kooku jomb na ci Yàlla, waaye bàyyi kooku moom Yàlla mën na ko meloo de.
Bi nga xamee nag ne xaaday buur boo xam ne bu mbëru la, mooy du ragal kenn,
lépp lu muy def, lépp lu mu bëgg a def, rus ko rek tax mu bañ koo def, waaye du bañ dara ngir ragal. Te Yàlla mooy mbër mi nga xam ne mooy buur bi gën a, mooy buuru buur yi. Moo tax mu ne du xeras, ndax borom doole kersa rek tax mu bàyyi lu mu bëgg a bàyyi, waaye du ragal dara. Moo tax mu ne mu tudde baatam listihyaaw, te listihyaaw dëgg dëgg jomb na ci Yàlla, waaye bàyyi lañ ci namm. Yàlla du bàyyi yooyu muy def ndax xamut ci lu muy rus.
Fekk nag
yéefar dañoo ñàkk gis rek, waaye bind ci Yàlla bind yëf yu tuuti yooyu moo gën a tegtale sax kàttanal Yàlla
ci bind gi mu bind yëf yu rëy yi de. Ñay ci gën a rëy ci mbinde yi Weñ yoo ki gën a tuuti pour lu ñay xam yoo xam na ko ba noppi dal na ci sax ay mbagg. Yoo xam ne mbagg te ñay moom amul mbagg. Te ñun mbindeef mën nañoo nataal ay mbindeef waaye ci kaw mu réy de. Mën ngaa fab doj wala nga fab ba nit wala bant nga nataal de aw ñay wala nga nataal ca gaynde, waaye bu tuutee ni yoo doo ko mën de. Yàlla mi nga xam nag ne moo mën a def lu tuutee ni yoo te def ko cër yi nga xam ne ñay ci gën a rëy xam na ko, sàkkal ko yax, yax yi ñu ko ci biir yax yi yooyee ba noppi sàkkal ko mbagg yi muy naawee. Xam loolu kenn la te wéet na te kooku rek moo yi jaamu ko rek. Te yu tuuti yooyu Yàlla bind na leen ngir hikmatu.
Maamun mas naa wax ne mi ngi laaj ko rëy luy hikma bi ci Yàlla bind weñ. Useynu ne ko, benn seetu ci Useynu ne ko Yàlla bind na weñ ngir toroxal buur yu rëy yi, ndax loo lu buur rëy rëy weñ dal ci sa yaram dal ci kawam te du ko mën a faj. Buur bi gën a bëgg ci àddina mu ne lu weñ dara, weñ dal ci sa yaram ba noppi dal ci kawam te mënu koo faj. Loolu ci Yàlla jublu. Ak itam yentant yooyu ñooy lekk yu xasaw yi nekk ci kaw suuf, te su fekkoon ni yooyu def nañ ci, dana indi xaj boo xam ne mën naa lor ñu indi leeni feebar. Tax na ne Yàlla lépp lu mu bind hikma wa nga ca. Nga seet nag moo ci nekk ci Yàlla. Te weñ ci nga xam ne mënu laa wàññi dara, yoo ak néew doole mënu laa wàññi dara, Yàlla def ci moom jàmbaar goo xam ne fu ñu toog rek mu ñëw dal ci kawam, boo dàqee mu dellu si. Mooy jàmbaar gi Yàlla def ci weñ ba foo toog mu dal ci sa kaw, su ko defoon ci gaynde gi nga xam ne bu la fàddee rek nga mujj àllaaxira. Bon fu ñu jëm, waaye gaynde, kene, ñey, yépp bukki, lépp loo xam ne mën naa lor ba ci nit, Yàlla ba mu defee ci ñoom doole bañ mën a lor, Yàlla fa bind ci ñoom ay ragal ba nga xam ne ci digg àll ba la ñu dëkk fa gën a sori, buñ ci ñu daw ba bëgg a dee. Su neexoon Yàlla nag, njàmbaar gi ne ci weñ ba muy dal ci sa kaw, mu def ko ci gaynde, bon gaynde yi ñëw ci kër gi, ci góor ñi benn yoon. Jeneen waa ngi ci. Soo nee ci sa digg néeg, wala nga nekk ci sa tool bu gën a rafet ak yow, nekk ci sa digg bànneex, wenn weñ rek wala wenn yoo rek mën naa naqal ci waa dina ba dara yow la fab. Loolu nga fàttali ko ca jahannama ak la ca nekk ci ay jaar yoo xam ne ñu ngi lay di këru mbuus, ak jiit yoo xam ne ñu ngi lay ni ay bax la. Te suñ mattee seen tooke dana sax di ñëw ci sa yaram 300 at ci at yi alaaxira yi nga xam ne waaw jinne benn bët boobu jinne yaa ngi ñëw.
Boo xamee ne weñ rek mën naa yàq sa dund, aw tal rek mën naa naxal sa dund, yoo rek mën naa naxal sa dund. Kon na nga wattu borom bi nga xam ne ma nga nekk waa ay jaar yu ñangoor yoo xam ne ñoo su gën bokk ay waaw ay jiit yoo xam ne ñoo ko ay bax la de. Kon nit ci yooyu am na njëriñ. Fa amal ladina ndaal ñaaña amano gëm nañu fa Yàlla moo danañu xam ne am na war a moom lépp bi alaa ko aji tabbi la mu ca tabbi waayam de. Ñi gëm Yàlla ñoom danañ xam ne Yàlla lépp bi mu lépp tëral na ko fa mu ko waroon a tëral rek ngir jaamu ci min rabbihim tukki fa borom seen. Wa amal ladina ndaal ñaaña kafaroo weddi nañu fa yaquluuna danañu wax ne maa ana lan laara araada laahu na ma Yàlla bi haaza ci li leen masalan ci léeb
Kéefar yi naafeq yi nag ñooy wax ne moom Yàlla dee ci biir ci tuuti yi. Yudillu bu tontu ne yudillu dana mu réeral bii ci néew bi kasiiran aji bari, ñu bari Yàlla dana leen réeral ci néew bi bañ waxee lu mel ni li ñuy wax. Wa yahdi waaye dana mu jubal bii ci néew kasiiran aji bari, waaye dana ci néew itam, dana ci jubal itam mbooloo mu bari ci ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla te lépp lu Yàlla wàcce ñu gëm ko. Wa maa yudillu réeral ci mu bii ci néew yi dal faasiqiin ndara way gën ña topp Yàlla rek. Am na si ne ñaaña yan ko danañu firi ahda kóllëre Yàlla ña nga xam ne danañ firi kóllëre Yàlla gañu wóoluwante woon ak Yàlla ca yawma alastu bi rabbikum ak wóoluwante gañu wóoluwante woon ne daañu gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam min ba'di miisaaqihi ca gannaaw ak dëhëram. Wa yaqta'uuna dañuy dog maa amara Laahu la digle Yàlla bii ci moom an yuusala bu jokkee fat ko de, te dañuy dog lépp lu Yàlla santaane nañ ko jokk, mooy gëm yonent bi ak jokk ak bokk. Ñoom ñu weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw dogu seeni bokk. Wa yufsiduuna te danañu yàq fi lardi ci suuf, dañu yàq ci suuf ci kéefar ak mooy Yàlla ak gàllankoor gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ulaa'ika ñooñu le gaa yi ñu doon melal ci mer yi ci doon bu ñoom alxaasiruuna ñoom di way perte de, ñooñu ñoo sosoon perte ndax daañu mujj ci safara soo xam ne dafay lëppee ci ñoom ñàkk lañ war ko noonu ci xéewali aljana de. Kay fa kaaw di takfuruuna ngeen di weddi yéen ñooñ Makka billahi ci Yàlla wa kuntum te nekkoon ngeen amwaatan di toqen ci man yi ci seen ci baay fa ahyaakum tam dundal leen ci seen rowu ni ndey. Mën na ngeen di weddee Yàlla yéen doomu aadama nekkul woon, waaw nekkul woon dara lu may bu ndoxam man yu mu nekk ci seen ci baay ñu sotti ko ci seen rowu ni ndey, Yàlla bind leen foofa, waaw màggal leen fa ba ngeen juddu nekk ni doomu aadama ci xalel bu tuuti, waaw mu ngi lay yar ba ngay wax maanaam catang catang léegi nag ngay weddi Yàlla moom nga xam ne moo la sàkk.
Fa ahyaakum tam dundal leen mooy dawal roxo waaw ca nit ka ci biitam ndey ji lépp ndey ji yëgu ci dara. Bu Yàlla yi dugal doom ji ci biitam, waaw du ko yëg, bu koy magal du ko yëg, bu koy dundal du ko yëg, bu koy génne du ko yëg. Docteur ak ñi mën naa génne doom ci biitam ndeyam de, waaye fokk ñu opéré. Waaw Yàlla nag moom du ci opéré ante du indi lampe bu muy niitee biitam ndey ji, def na lam def yëpp ba yar doom ja ba mat sëkk, mu génne ko fa mu ko génne indi ko fii ci àddina, ñu ngay mu génne ko ci barab bu xat boobu mu ko génne, waaw te deful benn opération, waaw opéré de Yàlla moomu ngeen di ko weddi. Summa yumiitukum topp dana mu rey leen fa jeex ak dikkeem te bu woon foofu rek nga mën a weddi, waaye yaa ngi xaar dee te mën na koo jiw, xóor na la ne da nga dee, kenn ci ñun seen ci ñàkk a dee. Summa yuhyiikum topp dana mu dekkal leen gannaaw bu ngeen dee, ci leen sàkk noonu di leen dundal ba saa yu ko soobee, mu di leen rey bés bu ko soobee, gannaaw bu mu leen rey dana leen dekkal de.
Summa turja'uuna topp def na delloo leen ilayhi ngeen jëm fa moom.
Topp gannaaw ga ñëpp danañ leen fang ñu daje ñeeg seen borom de, ñu fay lépp seeni jëf rek. Huwa moom buur allasi mooy buur bi nga xam ne xalaqa bind na mu lakum ñeel leen maa fi lardi suufam li nekk ci suuf jamii'an mu ñuy mboole de. Yàlla ci leen bindal suuf si lépp ak lépp lu nekk ci suuf nag ngeen di ko jariñoo rek, moo leen ko bindal may leen ko. Lépp loo xam ne nekk na ci kaw suuf doomu aadama yi ñoo koy jariñoo, muy bàyyi ma yi ñooy yar seeni bàyyi ma di rat seenam soow, ñooy rey lekk seen yàpp, ñi ñuy sëf ñooy sëf, ñi ñuy war ñooy war, gàncax yi ñoo koy dunde, garab yi ñoo koy jariñoo di lekk meññat ak sàkk dëkkuwaay, waaw ca bant ya, kawar yi, lépp lu Yàlla bind bindal leen ko. Mën ngeen a xalami ci loolu ba xam ne ci def lii kenn la te wéet na te kooku moo yeyoo ngeen jaamu ko. Lakum ji mu wax fii nag kuréel yu réer yi foofu lañ réere. Am nañu wax ne kenn moomu dara, alal yi ci kaw suuf yëpp Yàlla ko bindal ñëpp, ñëpp a ko bokk. Ba amul ci kaw suuf lu may ku nekk sañ na ko jariñoo, waaye fekk na Yàlla na mu doon Yàlla bind na li ci suuf lépp, ñeexal ñi ci suuf ñëpp, kenn ku nekk nag ak moo ak wàllam, kenn ku nekk ak moomeelam. Waaye du moomeel goo xam ne moomeel ak bokkaate la. Fardu bu ne am na lu moom ci li nekk ci kaw suuf, mboolem ñëpp nag ñoo moom lépp li nekk ci kaw suuf, waaye du jaage nag lépp nekk fi, waaw nekkal ci ñëpp dara dara xaraamul dara, waaw kenn moomu dara, lu neex waaye mu jël. Déedéet, na mu loolu Yàlla ci sàkk yëf yi sàkk na ko, ñii la tax mu sàkk ko, ñii ñim sàkk ku nekk nag ak wàllam, ku nekk nag ak lañ ko daganal. Laam du laam ak daganal. Bu bàyyi yooyu foofu dañu réere ne bi nga xamee ne Yàlla bind na lépp lu nekk ci kaw suuf bu ñu lépp lu nekk ci kaw suuf dagal na ko ñu du loolu itam. Summa stawaa topp mu jublu gannaaw bu mu bindee suuf ila samaay jëm ci asamaan fa sawwahunna tam matal leen sab'a samaawaat ñu juróom-yaari asamaan. Ba mu bindee suuf ba noppi mu daal di jublu asamaan bindal leen juróom-yaari asamaan. Woowu moom buur alimu aji xam la mu kulli shay'in ci lépp lépp. Yàlla xam na lépp lépp luñ lëm ak luñ fasale xalam te xam ne ki fi bind asamaan ak suuf bind waaw mbindee yi nga xam ne ñoo nekk ci diggante yi kooku attan na am na kattan ci dekkal ku dee. Bind ak asamaan ak suuf ñu ngi mu toftaloo fii wax na ne dafa bind suuf ba noppi dafa jublu ci asamaan. Feneen mu wax ne dafa bind suuf asamaan ba noppi jublu ci suuf ne wal arda ba'da zaalika dahaahaa mais gannaaw bu mu bindee asamaan la bind suuf. Diggante nekku ci aay yooyu Yàlla asamaan la jëkk waaw asamaan la jëkk a bind. Ba mu bindee asamaan ba noppi ñëw bind suuf. Ba mu bindee suuf ba noppi teqale asamaan yi waaw def leen ñuy juróom-ñaari asamaan mu soog a dellu suuf. Ku ci nekk njëkk na mujj na. Moo tax ku ci nekk dana la njëkk a tudd waaw gannaaw ga muy la mu soog laa mujj a tudd. Asamaan yi nag juróom-ñaar la bii jógee ñun waaw mi ngi bàyyi ko ci weñ bu ñuul ba ca topp mi ngi bàyyi ko ci beteex ba ca topp mi ngi bàyyi ko ci xànjar ba ca topp mi ngi bàyyi ko ci përëm ba ca tegu mu nga bàyyi ko ci marmar ba ca tegu mi ngi bàyyi ko ci wurus yaakoot ba ca topp mi ngi sabar jënd laxdar. Waaw asamaan si féete ñun asamaan bu xonq la waaw melaw yi mu mel waaw saxara mooy su xonq si de waaw sax Yàlla dana ko wax ca saaru bayaan ne fa kaanat wardatan kal jaari ne bés nii waaw sëñ bi Yàlla ne asamaan si day xonq ba mel ni ko jóge ndax loolu melaw cosaanam melaw yi ko waaw leneen lu ko jub rek la waaye mu meloon. Asamaan yi nag waaw juróom-ñaar lañ. Bayti Maamuur tegu ca waaw kursi Yàlla ga waaw xaraf ba ñëw tegu mboolem waaw mboolem mbindeef yëpp Yàlla loolu mu bind yëpp waaw bind na ko waaw pour doomu aadama te lépp lu muy jox doomu aadama du la tëb mbindeef Yàlla yooyu yëpp dana ci liggéey. Benn ci balaa nga koo lekk asamaan dana ci liggéey, kursi dana ci liggéey, ngelaw dana ci liggéey, guddeeg bëccëg dana ci liggéey, taw ndox dana ci liggéey, suuf dana ci liggéey, bàyyi yi dana ci liggéey ñu bay, doomu aadama yi dana ci liggéey, ñam ci ñuul dana ci liggéey, fan dana ci liggéey, nga soog a am gàncax, gàncax googu ñu màgg waaw ba koy ñor waaw ñu góor ko jigéen ñi danañ ci liggéey bay bu la dee waaw wal waaw lakk waaw taal waaw lakk mburu wala ñu togg waaw togg ñam. Bi nga xamee ne ci nga ci nga nekk daal jàppal ne lépp lu Yàlla dafa am rek la ñu ci nga soog ca am. Kon boo nekkee ci boobu ba noppi da nga war a topp Yàlla wala da nga war a topp sa bànneex wala da nga war a mooy Yàlla. Ba ku jàngatal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci qaala ba waxee rabbuka borom sa bil malaa'ikati ñeel malaaka yi ne inni naka man jaa'ilun aji def la ma fi ardi ci suuf xalifatan kuutal lool dana mu wutu ma ci samay affaire te xalifa booba moo di Aadama rek. Te ka ñëw na ba noppi ci ndey Aadama ba Yàlla bindee mbindeef yi Aadama la mu ko bind. Bindee la Yàlla sañ ci àddina moo tax muy bëgg a sañ ci la bind asamaan ak suuf samp ci garab yi moo tax ñuy taamu ba tey jël ko tam ci bërëb juróom ay juróom Yàlla bind jant beeg weer beeg ci biir ci wàllu ci dox talaata mu bind ci kër yi ak bàyyi na ñu la nga xam ko seen ndam moo tax ñu gën a bu garab namp ak arab alors ba mu ci jiw yi da nga xewi naan muy bëgg naan garab xam nga ne bu tuddee aljana ak safara te ñoom doo aljana ragal lu safara mu ne tax muy gën a ñaan Yàlla aj mu bind Aadama kon bindee Aadama ci saa bu mu bind Aadama nelaw kon du ngi wéet ndax boobu moom rek la gis ci kaw suuf suuf rek la gis ak malaaka yeeg bàyyi na yi jinne yeeg seytaane yi ñoom ñëpp ci xeetam te nit mën na wéet ci ko mooy xeetam mu wéet ba mu nelawee nag Yàlla ci sa loxo la càmmoñam bi ne ko nekkal ci Hawa bindu ko rek mu daal nekk jigéen
Waaw, mu xeew rek ci jigéen ñi gën a rafet ci àddina nekk ci wetam. Mu dal di ko bëgg, mu dal góor jigéen dal di ko dal. Muy yóot loxoom bëgg koo jàpp. Malaaka yi xaaju ko ne ko bu ko laal ne takkuloo ko de. Mu ne lu ma koy takkee? Ñu ne ko julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Du ko yàggal mu dal di julli ci Yonent ñetti yoon wala juróom ñaari yoon. Ñu ne ko can gaa moom may nañ la ko. A Hawa di jabaram. Yàlla ne ko dëkkal ci aljana nag, lekkal lu la neex ci aljana yaa sa jabar, lu mooy benn garab bi dara aaye. Laqal see ñëw. Ba Yàlla namee nag mu wàcc ci suuf, Yàlla jiitu malaayika yi. Ne leen léegi damaa bëgg a samp xalifa ci suuf boo xam ne mooy nekk sama xalifa man Yàlla. Ñu leen samay àtte li nga ko bëgg. Te Aadama laa ci namm. Malaaka yi ne ko Aadama mën ta nekk xalifa de. Koo xam ne boo ko defee xalifa ci suuf, ak bañal la nga def ci ci suuf ma ngi ci ko juróom ya, ci ci suuf mu ci mu tollu suuf naa doom ya. Da ngaa bëgg a def ci suuf xalifa yoo xam ne sama borom yaram wu lëndëm wii, man nag maa dëkk lu muy ko téye. Bëgguma dëkk ci yaram wu lëndëm wii. Yàlla na ko dugal laa wax. Roo benn benn ñu ne ko dugal par force, booy génn par force nga génn. Dugal mu naqari la, booy génn daf lay naqari. Loolu moo tax pour teew ñu roo ba génn lu la neex. Roo daal di tàmbali dugg ci Aadama. Waaw, ci yëkkati fii la dem dugg. Ba mu duggee laal ci bakkan yi, mu ci tóori. Ba mu ci tóoree ne alhamdulillah. Malaaka yi ne ko yarhamukallah, Aadama taxul Yàlla mënu la. Aadama di ko wax alhamdulillah. Naka la xam ne malaaka yi dañu ko wax subhanallah. Aadama di ko wax alhamdulillah. Yonent Yàlla Nuux moo njëkk a wax laa ilaaha illallah. Yonent Yàlla Ibrahim moo njëkk a wax allahu akbar. Yonent Yàlla Muhammad moo njëkk a wax laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Juróomi baat yi ñooy baaqiyaatu saalihaat yi nga xam ne Yàlla na ne moo gën àddina ak ci biiram. Yonent ne ci dañ mariyaane Ibrahima ne ko nuyu ma sa xeet, dana leen suufi aljanna nangu nañ jëmbat lool. Te jëmbatal aljanna mooy subhaanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sooy wax yooyu baax rek, Yàlla ngay tabaxal ci aljanna mu ngi la ay gërëm rek. Ba Aadama waxee rek alhamdulillah, roo ga dal di ñëw, di royaat, di royaat, di royaat. Waaw, baal ci ndigg li, royaat baal ci jiwu bi. Aadama ne groupe bëgg ko te ñuy xeet yaa ma ko roo. Waaw, Yàlla ne ko Aadama muñal ba roo gi masala la. Waaw, xuliqal insaanu min ajal. Yàlla bind na Aadama ci yàkkamti. Moo tax ba tey doomu Aadama di yàkkamti. Roo ga rek ñëw di ñëw di ñëw rek ba daj yaramu Aadama. Mu daal di jóg taxaw. Daal di nekk ndundat gannaaw bu mu nekkoon di jamaat. Ci suuf si lañ ko tabaxee. Moom mi ngi ci doo gis xeet ci nit ba gis lu ñu doon suuf. Ba roo gi ñëwee rek mi ngi ci doo gis xeet ci nit ba gis lu ñu doon suuf. Ba roo gi ñëwee rek def ko muy dundat di yàpp ak deret ak deret, waaw, ak kawar ak yax ak yuq. Di nag mbindeef moo xam nag kenn mës na gis lu rafet ni moom. Li Yàlla bind yëpp doomu aadama ci gën a rafet. Ni ngeen ko gisee ni ñu muy rek bàyyi muy. Yàlla na nag ñu ko bindee, bind na Aadama ci meloom. Yàlla ne ko demal dëkk aljana nag, lekkal lu la soob, waaye bul laal garab gi le. Fekk na Yàlla déy na ko ne ko dama digoon aljana ne dinaa ko feesal, digoon naa safara ne dinaa ko feesal. Mënu ma leen a feesal lu may ma sàkk mbindeef moo xam ne dana am ay doom, yi doom topp ma, ma feesal leen aljana, yi doom Waaw, weddi ma ma feesale leen safara. Ndax bëgg nga? Waaye sant naa ko malaaka yi ñu ragal, sant naa ko wulaay yi ñu ragal. Loo wax? Mu ne man su sa ngërëm nekkee rek nangu naa. Mu ne ko sama ngërëm a nga ca. Waaye danaa yàq sa der nag, danaa wax ne danga maa moy, danga moy sama ndigal. Waaw, danga def lu ma la tere, moo tax ma wàcc la ci suuf. Mu ne moom daal su sa ndigal amee rek, su sa ngërëm amee rek, du la neex waxal.
Ba Yàlla waxee nag ne dana def Adama mu di xalifaam ci suuf, malaaka yi diingat wax itam boole ca ne Yàlla du bind kuñ gën a tari, du bind kuñ gën a xam. Waxal la ma la xamal Yàlla Adama lasmaa tuddiya kullaha yëpp seen. Yàlla daal di yekk yow Adama xam-xamu tuddi lépp lu mu sàkk ak lu mu fasoo sàkk ba pencam Yàlla, lu nekk luy turam, tuddi yëf yi rek kat. Ba ndam lu rëy ak ndam lu tuuti, ba rëcc lu am baat ak wu amul baat sax Yàlla xamal na ko ko. Lu nekk Yàlla ne ko lii nangam la tudd te nangam ay njëriñam, lii nangam la tudd, nangam laa ci jublu. Ba yëf yëpp daj, te loolu malaaka yi xamuñ ko. Yàlla daal di fax yëf yëpp teewal ko ci kanam malaaka yi. Su ma radawum topp mu gaaral leen ñoom yëf ya alal malaa'ikati fa malaaka ya. Fa qaala tam wax anbi'uuni solo leen ma bi asmaa'i haa'ulaa'i ci tuddi yi la yëf in kuntum dem nekk ngeen saadiqiina di way dëggal. Yéen ñu wax ne du ma bind ku leen gën a tedd, du ma bind ku leen gën a xam. Yëf yaa ngi nii ma fasoo sàkk ñu tudd. Xaaloo ñu wax ne subhaanaka tudd nañu sell fa yow Yàlla. Laa ilma def xam-xam lanaa ñeel ne illaa maa allamtanaa ndara la nga xamal ñu ko de. Innaka naka yow anta yow al-aliimu yaay aji xamal ak yaay aji xarañ ji jëf jëf. Malaaka yi daal di nangu. Xaala wax Yàlla ne yaa Aadamu yow Adama anbi'uhum solo leen bi asmaa'ihim ci seen. Adama daal di taxaw ne leen lii mooy nangam, nangam ay hikmatam, lii mooy nangam, nangam ay hikmatam, nangam a tax ñu bind ko. Wala maa am baahum ba mu solo leen bi asmaa'ihim ci seen. Xaala wax Yàlla ngir yedd leen ne leen alam aqul ndax waxuma woon lakum ñeel leen inni naka man a'lamu dana ma xam xayba samaawaati sabbu asamaan juróom yaar wala ardi suuf juróom yaar wa a'lamu dana ma xam maa tubduuna la ngeen feeñal ko, la ngeen waxoon ne ata yàllu fiihaa ma ñu tudd fiihaa wa maa kuntum ak la ngeen nekkoon taktumuuna doon nëbbu ko de, xam naa lépp de. Naa ko def nag malaaka yi nangu xam ne Adama moo yeyoo nekk njiit, moo tax njiit duñ ko yeyoo lu moy ci xam-xam. Ba nga xamee ne Yàlla bëgg naa wane ne Adama yeyoo na nekk xalifa, daf koo xamal lu malaaka yi xamul. Ba nga xamee ne ëpp na malaaka yi xam-xam, malaaka yi daal di nangu de. Yàlla samp ko muy xalifaam ci suuf.